Internautes yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di leen kontaanee saa su ne, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu nekk di sohru Ramadan. Di ñaan suñu borom Yàlla nañu Yàlla boole jéggal lépp luñ ci jaamu, suñu borom Yàlla nañu ko nangul, yombal mbir mi. Ah yi jafe yëpp Yàlla na ko suñu borom yombal. Bi jaay sidi bu jóot, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci fuñ miin, foo xamante ni suñ kër la. Ndaanaan bii nga xamante ni ñaankatu Yàlla bii nga xamante ni nii, ki nga xamante ne ni macha Allah, ñi jëflanteeg moom kenn musuñ ko rëccu. Koo wax ñun la fu baax fi fii la. Kii di wuyoo ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Xewal. Serigne Touba Xewal nag, buñ ne Serigne Touba Xewal dañ koy gis ci ñaan. Serigne Touba Xewal day yëngu ci wàllu faju cosaan, faju aada, muy tradipraticien. Feebar yi nga xamante ni feebar yu bon yi nekk ten fi mu toll nii sonal askan wi lool, lu mel ni ulcère, lu mel ni diabète, lu mel ni hémorroïde, lu mel ni leneen ak leneen leen, estomac, lépp sëñ Touba Xewal Yàlla may na ko ci. Ñi si jëflante lépp gis nañ ci ay résultats. Mbokk yi, ñu seet si ko tey fii ci bërëbam fii Caaro yi nga xamante ni fii la nekk, mooy cabinet bi. Mais diwaanam ñëpp xam nañ ne mu ngi Kër Massar. Mu am ay jours yu muy recevoir fii ak foofu, ak nan la koy defee yëpp dina ko def. Waaye nag sëñ Touba Xewal dafa am lu gën a doy waar loo xamante ni dafa nekk ci moom, muy jaaro yi, borom jaaro bi, borom càngat yi, borom ndombo yi, maanaam métti, maanaam daal buñ duggee ci liggéey bi dinañ xam kan mooy sëñ Touba Xewal. Balaa ñuy dugg nag ci liggéey bi waxtaan, dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Bismillah, sëñ Touba Xewal.
Auzu billahi samiin alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insana ma lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala seydi wujudi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki diaspora, kenn ku ne fi nga nekk, maanaam laan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndeysaan, loolu am na solo. Sëñ bi, ñu fekk la fii comme ni ma ko introduire sa cabinet bi, fekk fi ay garab lu mel ni garabu jabet, ndoxu siti, hémorroïde. Sëñ bi, garab yi nu mu demee?
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay jaare baax a baax. Alhamdulilah. Waaw, garab bi moom macha Allah, lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko, moo xam ni garabu estomac la. Moo xam estomac da laa sonal ba dangaa mënta woor si koor gi. Si kàttan Yàlla ak baaxam, incha Allahu rabbi, soo woowee Serigne Touba Xewal si numéro yooyu, mu jox la garab estomac bi, du la tee woor, incha Allahu rabbi. Moo nekk nii.
Moo nekk noonu.
Waaw, garabu estomac baa Moo nekk nii, incha Allahu rabbi.
Garabu estomac bi. Ak estomac fu mu mënta toll.
Fu mu mën a toll si kàttan Yàlla Métti fu mu mën a toll si kàttan Yàlla, soo woowee sëñ bi rek, incha Allahu rabbi, si numéro yooyu mu jox la garab estomac.
ak mettitam yëpp yëpp. Ñu wax la ko.
Moo xamee nag da nga amee suukar.
Ndeysaan.
Moo xam ne topp kii suukar si nga amee.
Waaw.
Moo xam ne da laa sonal ba fi mu toll yow mënoo koor.
Waaw.
Incha Allahu rabbi, lii yor nañ ko loo xam day wàcc suukar, baax na si ñi nga xam ne ñoo am jabet, incha Allahu rabbi.
Bu jabet bi.
Bi jabet moo nekk nii.
Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi.
Ndeysaan.
Su nekkee yow mi ku góor ki da nga amee néew kattan.
Néew kàttan, waaw.
Sa kattan daa néew ba fi mu toll ñu koy jàmb, ñu koy jàmb daa bëri lool. Incha Allahu rabbi, soo wooyee sëñ bi, soo ko wooyee si numéro yi, garab néew kattan baa nekk nii.
Néew kàttan bi.
Waaw, kattan baa nekk nii. Incha Allahu rabbi, soo wooyee sëñ bi rek si kattan Yàlla.
Ndeysaan.
Baa xam incha Allahu rabbi mu jox la garab néew kattan bi.
Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi. Néew kattan gi nag def nañ si pommade yu mag, pot yu mag ak yu ndaw, yu ndaw yaa nekk nii.
En sachet yi néew kàttan bi.
Sachet yi am na bu Bu ndaw bi moo nekk nii, bu mag baa nekk nii.
Dafa am bu ndaw, am bu mag. D'accord.
Dañ seen am bu ndaw ak bu mag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Waaye nag foofu doogu mën a des, sëñ bi.
Waaw.
Néew kàttan yooyu ba tey dafa am boo ma ci mës a wax ne muy vite fait bi de.
Am na vite fait, vite fait.
Moo gën a ndaw bi.
Moo gën a ndaw.
La ilaha illallah.
Bii tamit mi ngi dox si wàllu vite fait bi, moo nekk nii. Vite fait bi.
Vite fait bi.
Vite fait bi moo nekk nii. Gars yi xam nañ ko. Lu mu ndawee noonu la amee solo. Ñàkk ko am wóorut. Kii borom soxna yi kese kay kii. Soo amul soxna doo ko laal, doo ko utiliser, moo nekk nii. Li mooy vite fait.
Célibataire yi bokkuñ ci.
Déedéet, vite fait baa nekk nii.
Vite fait bi.
Vite fait baa nekk nii.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo nekk si pot bi, gars yi xam nañ ko bu baax a baax.
Xam nañ ko bu baax.
Soo amul soxna bu ko laal.
Bu ko laal.
Waaw.
Ndeysaan.
Soo amul soxna bu ko laal.
Dëgg la, sëñ bi.
Borom soxna yi kese kay kii. Su nekkee gàll ñi nga xam ne amee ndox mu siti.
Ndoxu siti bi.
Ndox mu siti sonal la lool.
Waaw.
Moo xam ne nekk si miir yi du wokkatu wala foo nekk du wokkatu.
Waaw.
Garab ndox mu siti moo nekk nii.
Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi, soo ñu wooyee si numéro yooyu rek. Incha Allahu rabbi, mooy numéro yi affiché si fond écran bi.
Fond écran bi.
Soo ñu si wooyee si kattan Yàlla, foo nekk ñu fekk la, dina la fa fekk.
Waaw.
Am nañ ay cag-cag yoo xam ne yu ma juróomi cag-cag yoo xam foo nekk.
Foo nekk Ñu livré la ko.
la faa fekk. Ñu livré
Même bu dul biir Dakar di nga fexe ñu jot ci.
Foo mën a nekk ñu Foo mën a nekk si kattan Yàlla, incha Allahu rabbi.
Horaire yeeg yooyu. Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi, su nekkee hémorroïde, da ngaa amee hémorroïde.
Hémorroïde bi.
Hémorroïde boo xam ne externe la, daa génn.
Waaw.
Si suuf def picc.
Waaw.
Sonal la lool, si kattan Yàlla, pommade yaa nekk nii.
Pommade bi.
Pommade yaa nekk Da nga ko si diw rek.
Da nga ko ciy diw. Ndeysaan.
Si kattan Yàlla.
Boobu externe bi la, mooy bi génn.
Mooy bi génn bi.
D'accord.
Incha Allahu rabbi.
D'accord.
Ñi nga xam ne dañoo amee méttitu bopp.
Bopp sonal la lool ba mënoo woor.
Waaw, Surtout soxna yi nag sonal na leen de.
Soxna yi sonal leen ba xam mënoo woor.
Sonal na leen trop. Sonal na leen. Waaw.
Si kàttan Yàlla. Téere bopp yaa nekk nii.
Téere bopp yi, waaw.
Pour soxna yi la.
Ndeysaan.
Téere bopp yaa nekk nii.
Téere bopp yi.
Incha allahu rabi.
Pour soxna yi.
Pour soxna yi la.
Ndeysaan.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo amee ndigg.
Ndigg.
Ndigg sonal la lool.
Waaw.
Ba mënoo naafile.
Waaw.
Soo ñëwee si kàttan Yàlla.
Waaw.
Téere ndigg yaa ngi.
Fas yi.
Fasu ndigg yi moo nekk nii.
Ndeysaan.
Sëñ bi bàyyiwu dara.
Cey sëñ Tuubaa xewal.
Sëñ pour askan gi kese la fi nekkal.
Bilaay.
Képp kuy jëriñ doomu aadama.
Ndeysaan.
Soo ñëwee bëgg am njariñ.
Waaw.
Sëñ bi ay njariñ kese la.
Ay njëriñ la.
Billaay wallaay. Képp koo xam ne da ngaa sant dañ laa liggéey.
Sëñ Tuubaa xewal. Liggéey.
Liggéey goo xam ne dañ laa liggéey nekk boo xam ne 15 at la nekk si yow wala 10 at wala liggéey bu yàgg.
Waaw.
Soo ñëwee ma dindi ko si 15 fan, incha allah rabbi.
Nga ni lan? Baamtuwaata.
Suñ la liggéeyee.
Waaw.
15 at, soo ñëwee ma dindi ko 15 fan, 15 at, 15 fan laa koy dindi.
Ak liggéey bu mënta doon.
Na nekk liggéey bu mën a doon wala ñu sànni la kott boo xam ne dem nga fu ne, si kàttan Yàlla 15 fan ma dindi ko.
Cey sëñ Tuubaa
Incha allah rabbi. Càngaay yaa nekk nii.
Cangaay yeneen yi.
Su nekkee sa wërsëg daa tëju, mënoo yor dara.
Waaw.
Loo yor soo naan sa loxo daa bënn, ñu wax la lu ne ñu la koy jim.
Waaw.
Si kàttan Yàlla soo sangoo sama càngaay yi nga gis nii.
Waaw.
Si kàttan Yàlla soo ko sangoo ma jox la sama jaare yi ñàkk jeex na fi. Jaare yaa nekk nii. Incha allahu rabbi.
Jaaro yi.
Jaaro yi moo nekk nii. Jaaro bëri na waat Sénégal. Jaaro yi mel nii amul Sénégal.
Ah, man de loolu nga ma wax, nee nga ma yaa fi gën jaaro.
Gars yi ñi ngi koy piraté nag. Man dégg ba ma tàmbalee wax jaaro yi càngat ba léegi gars yi ñi koy piraté.
Gars yi.
Naan ay ma jox la bu sax lii man maa fi njëkk a déclaré jaaro bu ànd ak càngat. Sëñ Touba ko fi indi. Sëñ bàyyi leen pirate.
Waaw. Waaw, man nag jaaro rek laa daan dégg.
Jaaro rek.
Mais jaaro bu ànd ak cangat.
Càngat Man la bàyyi leen pirate bi.
ci yow laa ko mës a déggee. wax dëgg Yàlla.
Man dégg bi ab ku doon taxaw ba ki dem naan sama jaaro lay may buuñaa càngat buuñaa. Buñ wax ay càngat, càngat jaaro sëñ Touba xéwal moo ko fi indi.
Ah.
Bàyyi leen pirate bi tey fabriqué tey créé maanaa yi, bàyyi leen créé, dee leen créé te bàyyi leen kii yi. Xam nga li ma la wax nii, jaaro kese ngeen fa amoon, jaaro ko ànd ak càngat sëñ Touba xéwal la ko fi indi.
Moo ko fi andi.
Kon soo dikkee jëkk yi ba mu yàgg dikk yoo tamit naan ay buuñaa ay affaire yooyu.
Ah.
Dee leen gëstu te bàyyi affaire yi. te bàyyi pirate bi, bàyyi leen pirate bi.
Gars yi loolu la ñu wax de.
Pirate bi topp ngeen ma fu ne nag, fu ne. Te nag ab góor kenn du ko topp ba mu sës. Bàyyi leen yooyu.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Càngat bu ànd ak kii moom sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi ko fi indi.
Loolu am na solo.
Incha Allah.
Loolu am na solo.
Waaw.
Nga ni jaaro yi daal képp ku koy jëfandikoo mu ànd ak càngat bi doo tàggoo xaalis.
Li nekk sa yaram laay dindi ba pare soo jox la jaaro bi.
Soo la jox jaaro bi, waaw.
Roof la prise bi.
Roof la prise bi.
Incha allahu rabi.
Ndeysaan.
Moo tax ñàkk a wóorul. Sëñ bi moom ñàkk a kii wóorul.
Ndeysaan.
Képp koo xamee cat da laa sonal.
Cat.
Si kattan Yàlla ndomba cat yaa nekk nii. Ndomba cat yaa ngi su nekk da nga am ay xale boo xam ne day tiit guddi wala xale boo xam ne jinne ak rab da kaa sonal.
Ndomba cat yi. Waaw.
Bu bañ kaa sonal si kattan Yàlla. Lii rab mënu si yow dara, jinne mënu si yow dara, wax làmmiñ ak cat lépp mënu si yow dara.
Téere yooyu.
Téere yu ndaw yi nga gis.
Ah, ci loolu rab ak jinneeg yooyu lay Lay dox.
Yooyu lay dox. Ak soyaatin.
Ndeysaan.
Du man si yow dara. Si kattan Yàlla ndomba cat yaa nekk nii.
Ndeysaan. Ndombo yi.
Incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. Ndoxu siti bi nag mu ngi fi.
Ndoxum siti moo nekk nii.
Ndoxum siti baa ngi fi.
Moo nekk nii.
Gis naa Am na pot yi nekk nii ndoxum siti.
Am nañ si pot yi ndaw yi moo nekk nii. Am na pot yoo xam ne dafa nañ si pot yi mag ak pot yi ndaw.
Ah, ndoxum siti Ak fu mu ak nu mu mënta toll.
yëpp si ndoxum siti bi la. Moo nu mën a toll, am nañ si pot yi ndaw, am nañ pot yi mag.
Pot yu mag.
Moo nekk nii.
Waaw, ndeysaan.
Ndoxum siti yi.
Ndeysaan. Prix yi moom ku ko bëgg a xam day fexe ba yegsi rek. Ba woo la téléphone ba yegsi soog a xam xéwal la.
Da ngay egsi rek. Xéewal na, xéewal na, xéewal la.
Waaw, prix yi moom c'est accessible moom.
Yomb na, yomb na,
C'est abordable. Macha allah, macha allah.
Su nekkee bii 2000 leen koy jaayee.
Waaw. Bu ndaw bi.
Bu ndaw bi. Su nekkee bii 3000 leen koy jaayee.
Ndoxum siti bi. Waaw.
Su nekkee bu mag bi 10 000 leen koy jaayee.
10 000.
Bu mag bi 10 000 lay jar. Moo nekk nii.
Moom Ndoxum siti bi.
Ndoxum siti Utiliser incha allah képp koo xam ne ñu wax la noo koy Ndax gars yi léegi dañ lay topp di la kii yaa ma gën a xam.
Moom nuñ koy utiliser moom. Képp ko ñëw nga ba pare di nga ko wax noo koy utiliser. Waaw, loolu am na solo.
Di la forcer.
Am na solo.
Daa bëri quoi, incha allah.
Kum jaral dina ñëw.
Di nga ñëw.
Kum jaral dina ñëw.
Képp koo xam ne tam am nga ay suukar. Am na luy wàcce suukar.
Suukar.
Am nañ garab waa jabet bi, am nañ ay reen.
Ah, jabet bi. Ah.
Am nañ ay sunguf.
Sëñ bi, jabet bi sonal na ni askan wi de.
Waaw, am nañ ay reen, am nañ ay sunguf.
Sonal na askan wi torop jabet bi.
Reen gi nga gis nii day wàccee suukar, moo si gën a gaaw.
Bii nu mu tudd?
Eh, doo ko wax, gars yi dañ koy def si yàq da ngay di ko wari ji.
Kenn du ko wax.
Waaw, gars yi dañuy fals, dañuy topp.
Dañuy falsi.
Waaw, bëri Waaw, bëri yoo xam gars yi dañuy bàyyi xel quoi dina kii.
Reen bi rek nga wax, waaw. Loolu am na solo.
Waaw, noonu la demee quoi.
Loolu am na solo. Kookoy sëñ Touba Xewal, gis ngeen, macha allah, toujours toujours égal à lui même. Boo ñëwee émission am day neex, macha allah. Képp ku bëgg tawféex, ku bëgg xewal, borom xewal gaa ngi dafa wuyoo, dafa wuyu turam, Serigne Touba Xewal. Man mi koy fréquenté xam naa ne xewal nee na fi nekk. Ku fi ñëw maanaam doo ko réccu ci wàllu jabet ni ñu ko waxee, estomac, siti, néew kàttan, maanaam feebar yi nga xamante ni dafa yëmbal, dafa lëmbe jamono, actualité la lépp. Sëñ bi Yàlla daf ko ci may mu ciy def ay ñaan yu am solo, te ñi fi ñëw ñëpp biñ demee réccu wuñ ko. Ñi nga xamante ni dëkk bi tas na, koo wax maanaam dama bëgg xéwal, xaalis laa bëgg, xaalis laa bëgg, jaaroom yaa ngi ni ànd ak càngatim. Képp ku ko utiliser, macha allah, di nga ci xam dara.
Sëñ bi, li tax man ma gën a xam ay yëfam, mën naa ne sax fii Sénégal xamaguñ ko. Sëñ bi, diaspora bee ko xam. Sëñ bi toj na diaspora bi.
Diaspora bi rek noonu nit.
Diaspora bi nooy na nepp. Man dama ci am ay témoins di xool li ñuy jëflanteeg moom, te bu fekkoon ne li mu leen di defal gisuñu ko, ni muy jëflanteeg ñoom ci wàllum wéeb ak wàllum leneen, ah, duma ko gis. Maa si teg sama bët. Kookoy sëñ Touba Xewal. Mbokk yi, dama ni ngeen daw si seeti sëñ Touba Xewal fii ci Caaroy la nekk, ci marché Caaroy. Numéro téléphone am mu ngi si 4 78 409 08 08, 78 409 08 08, 76 502 45 45, 76 502 45 45.
400 08 60 502 45 45 502 45.
Ku woo sëñ Touba Xewal ci ñaari numéro yooyu di nga ko jot. Loo soxla, incha Allah, sa aajo dina faju. Gars yi, daw leen seeti ki nga xamante ni mooy sëñ Touba Xewal. Waaye sëñ bi, damay ñëw ci deuxième partie bi, làmb ji. Fi mu toll ni ñu ngi ci weeru koor, arrêté woon nañ fi làmb ji, waaye boobu ba tey ñu ngi dégg gaa yaa ngi doxal taxawal ay combat, promoteur yaa ngi dox taxawal ay combat. Ñu jëm ci combat bi nga xamante ni yàgg yàggul kese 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 la taxaw, kii nga xamante ni mooy Zarko Sa Thiès, muy revanche combat bu Zarko Sa Thiès, sëñ bi.
Combat boobu combat bu neex lay doon, macha Allah. Zarko combat nekk ni si guddeem instant bi, comme ni mu ko doon waxee si combat bi. Wante combat bi Sa Thiès mën na see defaru am si ndam, su si defaru tamit day eggal demande yi, ndax fi mu toll instant yi Zarko samp nañ ko, macha Allah, comme ni mu ko waxoon samp nañ ko, mi ngi si, mi ngi si, macha Allah, mi ngi si te samp nañ ko.
Waaw, dafa sampu, dafa sampu, mu ngi ci,
Wante làmb gi fi mu toll, li may njëkk a wax mooy ministre bi na gaaw ubbi làmb gi, na gaaw jox gars yi, ndax gars yi combat yi taxaw daa bëri.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te làmb ni ma koy waxee mooy ñun sëriñ yi dañ siy gis suñu bopp.
Facteur de développement la de, ñëpp a ciy gis seen bopp.
Àdduna commerçant yi dañ siy gis seen bopp, jaaykatu ndox yi, jaaykatu bisaab yi, jaaykatu café yi, lépp loo xam ne kenn ku nekk fi mu toll da nga siy gis sa bopp.
Maa la wax lii de, neexul a dégg de, maa la ko wax de. Waaw.
Te daa nekk loo xam ne lu gën làmb amuñu ko ñun Sénégal.
Déedéet.
Kon nag naka gars yi gën a defaraat, gën a xool heure bi. Heure bi nay teel a commencé, su ma nee commencé 3 heures ba 4 heures maximum, na fekk combat yi commencé.
Waaw, commencé,
Balaa 7 heures combat yëpp jeex.
combat yi jeex ak après.
Sécurité yi ñu gën ko def avant ak après. Bu sécurité yi si bëri mooy ñoom si biir làmb gi rek lañuy gérer, après duñ ko gérer.
Dëgg la, alentour bi.
Après kon koñ bu ne ba génn stade bi en distance dafa war a am sécurité.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne dañuy indi oto, am na ñoo xam ne indi oto, moto lañuy yor, soo génnee si biti ñu nangu sa moto.
Dëgg la.
Te lépp gars yi promoteurs yi tëgg làmb gi nañ si bàyyi xel bu baax a baax.
Ñu bàyyi ko xel. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, te ministre bi tamit nañu gaaw a jàppale si làmb gi, ndax combat yi 4 avril yi, combat yi si taxaw daa bëri, te journée yi neex, te journée yi bëgguñu mu ñu kii ko quoi.
dëgg la. Waaw. Prince Modou Anta 4 avril la.
Waaw, loolu làmb la. Te kii tamit ki nga xam ne moo tëgg làmb googu, lim si yaakaar ba tëgg ko, Yàlla na si Yàlla mu defal ko ndam, muy Makan.
Gaston Production Makan, waaw, ndeysaan.
Muy Makan, ndax Makan moom naw naa ko si yaram, macha Allah, daa yar daa teey.
Yar. Ndeysaan.
Waaw, moom bokk na si promoteur yi ma gën a neex.
Ndeysaan.
Moom defu dara loo xam ne ay wax la. Waaw, moom fu jëf,
Ay wax la. Noo ku yaru.
fu jëf am yoon, wax am fay kii. Moom day jëf, moom ay nekkul ay day détaillé.
Waaw, day jëf.
Man loolu dama gën a naw, dama ko naw, doo dégg ay kàddu.
Ku yaru, ku dëgg la, ku yaru la, ku yaru.
Moom naw naa ko si loolu. Amaana man moom mosu ñoo toog moom Makan, wante naw naa la te incha Allah xamal ne Serigne Touba xewal journée boo amati si kattan Yàlla dina si dugg, nga yëg ko ñàkk ko yëg, dina si def ñaan incha Allah rabbi, dina si def ñaan.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, incha Allah. Loolu am na solo.
Waaw, incha Allah, ku yaru la.
Sama waay la, dinaa leen kii, incha Allah.
Waaw, incha Allah, ku am yar la, macha Allah.
Dañ si jàpp. Jërëjëf.
Waaw.
Loolu am na solo. Journée boobu dañ ciy dellu si, mais dañuy bàyyi ba mu gën a jege ñu waxtaanee ko. Prince Modou Anta war ci bëre, Ada Fass Lac de Guiers war ci bëre, kalaaf bi am ci Prince Modou Anta. Combat boobu, sëñ bi, loo ci gisagum?
Combat gu neex la, ndax combat boobu nga gis ni Prince naka waajal lu mu mën waaj doyul, ndax Modou Anta bi mu doon jël ak Modou Anta bii daa wute.
Mm. Mm. Mm.
Ba mu doon jël Modou Anta baata contre la woon, waat Modou Anta ba dakaa jël ban taxee ñoom ñaar foofu suñu arbitre sifflé woon fii ba kees sa combat Modou Anta Prince daan ko.
Mm. Waaw, bu ma la déggee ba ñuy def présentation, waaw. Mm. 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 Prince daan ko, ndeysaan.
Waate Modou Anta daa dem defari ay mbokkam jàppale ko, indiwaat ko mu indiwaat doole.
Mm. Dëgg la.
Te Modou Anta xamal naa la leen looy def ba Prince may ko ba mu jàpp ko ba mu takk ko, ay mbokki Prince nañ dem ñibbi.
Mm. Mm. Nga ni bu Modou Anta takkee Prince.
Suñu roofantee ay mbokk Modou, ay mbokki tey Prince dem ñibbi.
Mm. Nga ni waa sëñ bi, loolu mooy
Maa la wax loolu, ndax Modou Anta daa nekk point fort moo xam ni Prince ndigg li yaatu, te Modou Anta point fort mooy takk. Combat boobu Prince daa am avantage boo xam ne na bëre moom distance bu mu ko bu mu jegante ñoom ñaar, suñ jegantee ay mbokkam yi dem dar seen bopp, dar seen gémmiñ.
non buñ jegante. Laa ilaha illallah.
Ndax xamul war a lool su nekkee kattan gi foofu
Mm. Waaw.
Modou Anta nii ma gis nii moo ko gën a sàcc doole foofu.
Mm.
Te suñu lonkantee ba dajante nii Prince du fa am sens foofu.
Mm. Waaw.
Moo tax Prince lu mu mën mooy na nekk bëri moom distance, may ko distance, moo ko gën a guddi loxo di yaa ma gën a xam.
Ndeysaan. Mhm. Mhm. Waaw. Loxo di xeex ak moom, di ko cokkaas, waaw.
Waaw, di ko cokkaas, di ko jokkoon tey contre xeexam.
Waaw.
Waaye looy def ba mu sàcc ko ba mu egg fa sori, Modou Anta da koy daan.
Mm.
Man maa la wax loolu. Su ko taqee, Modou Anta da koy daan.
Ndeysaan.
Su ko taqee nii ba ne ko wow koŋ, Modou Anta da koy daan. Ndax Modou Anta loolu da kaa man.
Dëgg la.
Te daan na koy ponkal yu bëri yoo xam fii ku dul ñoon daan na leen.
Da koo man. Maninam la.
Waaw, man nii naam la.
Dëgg la.
Te nit moom mani naamam la koy xañ.
Dëgg la.
Waaw, may ko distance.
May ko distance.
Ndax Modou Anta nekk fu du xeexante ak moom, da koy jëm a sànni, day jëm a xeexante ak moom, jëm a jàppante ak moom. Jàppante bi lay bëgg te jëm ko tax, te su ko xasee ba takk ko moom, kenn waxatul munu biiñ, voilà, force day daanu.
Mën na
Su ko taqee day daanu.
Dëgg la. Loolu am na solo.
Te nag prince fi mu toll nekk na say guddeem. Lu mu waaj doyul. Am na combat de combat bu neex la.
Bu neex la.
Waaw, combat boobu combat bu neex la.
Ada Fass, Lac de Guiers.
Combat boobu maa la si wax nii. Combat boobu Ada Fass mi ñu topp di wax rek. Ada Fass fi nga teg làmb gi noonu.
Mu ngi wax de, nee na moo ëpp doole de.
Làmb gi si social la ko teg. Ada Fass tegu ko si doole. Li Lac de Guiers def, ku du Ada Fass, Lac de Guiers li mu def Ada Fass xaaj xalaat xaaj bi xaajaat defaat ko. Ada Fass ba mu dalee am làmb ba léegi bi woy combat am. Na bàyyi wax ji. Te lëlu te dem làmb nekkul galaaj kese daan làmb, day dem liggéey ak liggéey gu wóor te lëlu. Su bëggee daan Lac de Guiers. Combat bi tey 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 suñ siflé woon nii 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 may xëy Lac de Guiers daan ko.
Nga ni ma.
Lac de Guiers nii moo ko gën a pare si lépp.
Mais
Moom daa yaakaar daa toog toogu. Ñu naan Ada Fass yow toog nga daan lay nax. Jàpp koo si wóor de. Yow wax rek nga fi nekkee, jàpp koo fu wóor. Combat bi fi ñu toll nii, ñoom ñaar engagé gu ma si ñaari mbër. Engagé ma Ada Fass, engagé ma Lac de Guiers. Damaa gis li ma gis laa la wax. Lac de Guiers moo gën a pare si lépp.
Waaw.
Moo gën a pare si physique, moo gën a pare si galaaj.
Nii nii nii. Nii nii nii.
Man maa la wax lii.
Buñ si la woon nii nii la
Tey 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 suñ bëriwoon nii Lac de Guiers daan ko.
Laa ilaha illallah.
Na dem liggéeyi te dem defaru tabaay wax ji.
Dëgg la.
Lamb wax daanu mbër.
Dëgg la. Mais nag loolu nag sëñ bi nag balaa ba fii comme 4 avril la incha allah, buy gën a jege ci bu desee ay ñetti fan comme nañ ko daan defee, faw ma ñëw ñu waxtaan ci.
Incha allah dinañ si dinañ ko def, day leer nañ.
Loolu mënta ñàkk de.
Ni ñu ko doon leeree lay leeral.
Nañ ko doon leeral.
Waaye instant yi daal Ada Fass su bëggee làmb, su bëggee làmbam gii, wala ay mbokkam bëgg ko, wala ñu sës moom bëgg ko, nekkul làmb wax la. Na bàyyi wax ji te dem lëlu ji. Wax nii daal nu ma jàppee affaire mo Lac de Guiers mi ngi toog ruqam di waajal làmbam, di defaru ci ay mbokkam, te toog na fu wóor.
Dëgg la.
Instant yi nii toog na fu wóor. Man maa la wax loolu, loolu daal maa la ko may.
Toog na fu toog na toog na fu loolu.
Waaw.
Loolu am na solo. Kon sëñ bi foofu la ñuy wàccee suñ kàddu rek, ñu xool nan la ñuy tënk.
Zarko bi kii, déedéet, wax nañ ko kii kii Franc bi.
Ah, Zarko Sa Thiès bi waxtaan ci. Franc Eumeu Sène bi wax nga dëgg.
Li ma wax
Barki Demba Ndiaye Franc Eumeu Sène.
combat boobu, ñuy yombal combat di ko wax di yombal combat bi. Dinaan Franc yaa man yaa ëpp doole, ñi ngi lay nax. Franc, Eumeu Sène champion d'Afrique la. Li mu def si làmb Franc dafa góor. Li Eumeu Sène def yow Franc dafa góor.
Mais Franc jeexal na booy de, jeexal na waa Pikine de.
Champion yu fa Eumeu Sène daan, Franc daana goo leen. Franc dëgg la, yaa ngi si yoon, yaa ngi liggéey. Waaye suñu jëlee yaakaar gi, yaakaar la Yàlla gi moom parce la dëkk, ñi ngi lay nax.
Waaw, loolu de ah.
Yàlla gi ñi lay ñaanal yi tox si télé yi naan ay parce yi yaakaar ne làmb gi Yàlla parce la dëkk, ñi ngi lay nax. Yow ñoom li ñuy ñaanee la nit ñi di ñaanee.
Loo bëgg a wax foofu sëñ bi?
Damaa bëgg ñu xam combat bi fi ñu toll, Eumeu Sène du si wéet.
Yow loo bëgg a wax?
Pare naa pour jàppale Eumeu Sène pour mu daan, ndax daan yi daan waa Pikine damaa métti. Daan gi damaa métti.
Laa ilaha illallah, loolu kay laa bëggoon dégg.
Daan gi damaa métti.
Kon da nga pare pour ñaanal Eumeu Sène.
Ñaanal Eumeu Sène combat bi mu duma Franc daan ko. Incha allahu rabi. Duma ko daan ko.
Laa ilaha.
Ñi ñaanal Franc ñi taxaw si télé bi naan yaakaar yow Yàlla gi si ñoom la féete.
Franc.
Ñi ngi nax seen bopp.
Ah, nee nañ fi nee nañ dañ ko assuré ay combat yu bari.
Ud'uuni astajib lakum, Yàlla nee na ñaan leen ma may leen. Ñaan leen ma may leen. Ñoom li ñuy ñaanee la yeneen camp yi di ñaanee. Bu ñu yaakaar Yàlla passé la dëkk. Yàlla fépp la ne.
Dëgg la.
Suñ la yaakaaree yow Franc ñaanal yow da ngay jàpp Eumeu Sène daan ko. Yombale ko noonu dañ lay nax. Eumeu Sène ku dul yow sax taxulaa jóg. Eumeu Sène champion la. Am na jom, am na fit. Te bis bi nga yaakaaree Eumeu Sène fi ñu toll, Eumeu Sène jour boobu lay ñàkk, jour boobu da koy gañ.
Laa ilaha illallah.
Xoolal combat yi fi mujj yëpp. Combat Gris Bordeaux bi ñaan day ñàkk, da kaa gañ. Combat moom ak Bombardier bëgg dem passé, ñëpp dana moom Bombardier da koy kii, da kaa gañ. Moom daa nekk gagnant goo xam ne borom jom la. Borom jom la, am na jom, am na fit, am na kàttan, te tout le temps day entraîné. Te képp ku la yaakaar ne combat bi day yomb, nax na la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yow Franc, pour nga xam ko ak say mbokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Loolu am na solo.
Combat boobu nag ñu ngi si ñaanal Eumeu Sène, Yàlla na Yàlla def Eumeu Sène daan Franc jël bu rëy. Eumeu Sène Yàlla na daan Franc jël bu rëy.
Dégg mais déggante góose ak Eumeu Sène.
Déggoo ko ma si Eumeu Sène, xam naa dinaa déggante ak moom.
Mais di nga am yaakaar di ngeen déggante.
Combat Balla Gaye bii di dikk, moom ak Siteu.
Mook Siteu.
Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam gu rëy, ndax ñëpp xam nañ jàmm gën moom. Moom képp ku ñuy bëree ñoom laay faral.
Lu tax?
Franc bi kii bii di ñëw, kii Laurent Ndiago bii di bëree moom ak kii xaw ma Cikiri Caaco xaw ma Cikiri, li ma waxoon laay wax.
Le 4 avril la moom it la Cikiri Caaco.
Cikiri doo Cikiri doo cakara si kàttan Yàlla Franc incha allah doo Cikiri doo cakara. Combat boobu moom incha allah rabi ñi ñaan Laurent daan jël bu rëy te dina ko am incha allah. Dana am ndam gu rëy incha allah rabi.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo. Ñu tënk rek sëñ bi kàddu gu mujj gi.
Waaw, ñi ngi wàcce kàddu gi fii.
Waaw.
Di sant ñëpp. Di sant ñi ñuy bàyyi xel, di topp suñu site yi. Di ñu dooleel, di ñu bàyyi xel, di la sant yow Babacar. Waaw, Borom site bi, macha Allah, yow sa site fi ñu toll, ñëpp xam nañ fi ñu toll.
Yow ñoo fa.
Nemen TV fi ñu toll dagg na loxo gaa yëpp, yëkkati na gaa yi comme ni ma téyee sëriñ yëkkati parce que dóor suuf noonu noonu ngaa duma gaa yëpp, ñëpp ma kii nga leen. Ndax fi ñu toll Yàlla mooy teg, mooy yëkkati nit.
Ndeysaan.
Te at mi Sëñ Touba xew la fi Yàlla teg.
Ah, dëgg la.
Su nekkee site yi tamit Nemen TV moo fi ne. Moom la télévision yi fi ñu toll bëgg, moom la site yi bëgg, moom la ñëpp ñuy dox si làmb wala ñuy gëstu làmb, moom lañ taamu.
Waay, bàyyi li ngay wax waay, Nemen TV.
Nemen TV lañ taamu. Loolu moom Yàlla def na ko pare.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te fi ñu toll maaraay yi fi ñu toll mboolem xam nañ si làmb yi ñuy wax si làmb gi li fi Sëñ Touba xewal def kenn defagu ko. Borom huit combat, huit victoire. Benn Combat bi passé rek maaraay yëpp leen yóbbu vaar, yëpp leen yóbbu vaar.
Ah, jour.
Yi doon wax yëpp kenn ku ne xam na.
Dëgg la.
Yëpp leen yóbbu vaar.
Dëgg la.
Sëñ Touba xewal déggoo ko fu ñu ko yóbbee vaar.
Dëgg la.
Dama ko dalee wax si combat depuis Tapha Tine ba Balla Gaye ba combat Gris Bordeaux yëpp lay wax.
Balla Gaye.
Te macha Allah Yàlla ni ngi koy dimbali, amagul demagul vaar. Kon yëkkati na maaraay parce que dóor si suuf.
Doo suuf.
Ñëpp leer na nañ.
Doo seen morom. Waaw.
Ñoom xam nañ ko ko mën a ku koy jëm bokkul.
Ndeysaan.
Waaw. Sëñ bi moom daa wane leer nañ.
Sëñ Tuubaa
Di sant ñëpp nag. Di sant ñi nga xam ñi ngi jox sëñ bi suukar koor.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne yëkkat seen teraanga di ko jox suukar koor sëñ bi. Ñu ngi leen sant, ñi ko ñoo sama rakk ji Pape Thiam. Waaw, macha Allah, suukar koor bu bëri la ak ñeneen ñoo xam si bëri na di sant waa diaspora yi.
Ndeysaan, ndeysaan, yow da ngaa baax. Yow da ngaa baax.
Waaw, ñi nekk diaspora bi maa leen sant bu baax a baax. Di sant waa Allemagne. Di sant sama jigéen bu baax boo xam ñi ngi koy Soxna Jaara. Waaw, Soxna Jaara Seck maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak ñi nga xam ne Espagne ñoom Moussa ñu ngi koy sant borom Espagne. Baba borom Espagne ñu ngi leen sant. Ñu ngi sant gaa yëpp. Ñi nga xam ne nekk nañ Italie ñu ngi leen sant. Ñu ngi sant gaa yëpp. Waa France bàyyi ñu kenn. Jël nuyoo di ko sant di ko teg ci loxo Baye Ndiaye. Baye Ndiaye sama goro boobu maa ngi koy sant. Moom ak soxnaam Koura kii Kumba. Moom mi ngi France, maa ngi leen sant bu baax. Waa diaspora bi ku lim juum.
Dëgg la.
Waaw, waa Gambia yëpp maa leen sant. Jël nuyoo teg ci loxo Mbaye Gueye geste bu nice. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant ñëpp ñi may bàyyi xel rek. Di ba sant sama soxna ak ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di wàcce kàddu gi fii. Di wax nag instant yi mboolem ñu jaamu Yàlla si koor gi Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Ñu sant ñëpp ñi bàyyi xel nag diñ topp suñu TikTok ak suñu site yeeg yëpp. Ñu ngi leen gis, ñoom gis na lépp. J'aime yeeg ak abonné yëpp gis na lépp. Ñu ngi leen kontaane bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Mboolem li ngeen ñaan si koor gi Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla jégal ñu suñu rëcc rëcc. Di wàcce kàddu gi fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.